Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu suñu Borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak xadimam, di ñaan julli googu law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ak xadimam. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yépp, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte fas yéene ànd ak yéen ci alwirdul maxuus. Tey di sunu 29eelu jataay ci alwirdul maxuus, 20eelu jataay ak juróom-ñeent. Tey nag nu fas yéene ànd ak yéen ci ni nga xàmmee ne noonu lañu ko baaxoo ànd ak yéen ci juróom-ñeenteelu usulu haadal wird, te mu nekk ci kaamil bi wala akmal bi. Ginnaaw wa ilaahukum ilahun wahidun, la ca topp mooy allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum. Boo demee ci iqnaawul adim bi xabaaya awraatil xadim, danga ko fekk mu ne dana ñëw na ñetti yoon ci wirdu maaxuus. Yow mi yor xafif nag, xamal ne bii nekkul ci yow, ci kaamil wala akmal la nekk. Waaye nee na am na sax ñu ko def alif laam miim allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum. Mu ne wa laallahu huwa sawaabu fil kamaali. Kon alif laam miim allahu la ilaha illa huwa xayyul qayyum am na ñu ko def, am na ñu def allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum. Aaya bi nag aaye bu am solo la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na ismullahi al azam mi ngi ci ñett. Ci beneen addis mi ngi ci ayatul kursi yu suratul Baqara la wax, ak suratu Taaha ak Ali Imran. Te ñett yooyu yëpp allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum mooy Baqara, Ali Imran alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, Taaha wa hanatil wujuh lil hayyil qayyum. Su ko defee ñetti aaya yoo, ñetti saar yooyu, yonent bi nee na ismullahi al-azam mi ngi. Soo xoolee ñetti aaya yooyu, bu ci ne am na hayyul qayyum, waaye ñetti aaya yooyu bu ci ne am na ismu saat, te mooy allahu. Kon gis nga loolu am na solo. Boo demee ci Iqnaawul Xadim fii xabaay bi xabaaya awraadil xadim, nee na boo ñu demee ci xasinatul asraar, danañ fa fekk muy wax ci jagleeg allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum. Mu ne tur yii ku dappetoo sax ci di ko sikar, da nga gis seen njariñ bu gaaw, aju ci li lay xëccal say bëgg-bëgg àddina, yëkkatil la daraja, waaye xëccal la nit ñi ñu bëgg la, xemeem la, nga am personnalité. Waaye da nga gis njariñam ak ngëneelam ci mbiru diine, sa mbiru diine. Kon gis nga wirdul maxuus, allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum, mi ngi noonu, ñëw na ci wirdul maxuus te alquran la. Moo tax wirdul maxuus di ko composé yépp ñaan yu jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala ay alquran. Waaye buñ jógee ci allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum, danañ fekk ci boo demee ci akmal ba fatihatul kitab ma ngi fa 20 yoon ci akmal bi. Yow mi yor xafif bi nag doo ko gis, ndax yow boo agsee ci, yow mi yor xafif boo agsee ci bismillahi di sahni xaatimil burhan sadid sultaan.
Macha Allahu kaana, audu billahi mina seytaane ñetti yoon, ayatul kursi nga cay teg. Yi mu tuddaat fan yi yépp ci akmal ba la ne wala ca kaamil ba. Kon li feeg ñi agsiwaat ci ayatul kursi yi, xamal ne yow mi yor xafiif yi ñuy wax doo ko gis. Kon fukkeel ba ci usulu haadal wird mooy fatihatul kitaab, ñëw na ci wirdu maxuus 20 yoon. Borom Iqnaawul Xadim radiyallahu taala anhu nee na boo demee ci naxtul bidaayaat danga fa fekk mu naan fatihatul kitaab ay njariñam mu ne fa koo takk, te it kenn mënta dingat ay njariñam. Ku sax di jàng fatihatul kitaab da nga gis kimtaan. Tey li nga mébét yépp danga ko am, say aajo yépp dana faju. Nee na yonent bi nee na laa salaata waa kullu salaatin laa yaqra fiha bi fatihatil kitaabi fa hiya xaddaaja ay xayru tàmma. Bépp julli bu ñuy julli te jànguñu ca fatihatul kitaab, a julli googee matul. Kon ba tey jël nañ ci xadisu Jaabir mu ne yonent bi nee na fatihatul kitaab shifaun min kulli daa illa saam. Fatihatul kitaab day saafara lépp ba mu des jàngoro yi faatu. Am na sax beneen xadis boo xam ne fatihatul kitaab day saafara lépp wala day saafara 70 xeeti jàngoro. Kon loolu yépp ñëw na ci njariñal fatihatul kitaab, nga xam ne mooy saar wi gën a màgg ci alxuraan. Mbooleem téere yépp, 104 téere yàlla wàcce, 103 yépp suñ borom da koo dëxëñ ci alxuraan. Mbooleem alxuraan yépp suñ borom dëxëñ ko ci fatihatul kitaab. Moo tax mooy saar bi gën a màgg ci alxuraan moom fatihatul kitaab, te ñëw na ci wirdul maxuus 20 yoon. Boo demee ci ak durul mansuur wala ruuxul bayaan wa durul mansuur, danga ko fekk mu indi xadis boo xam ni yorante bi moo wax Ubay ibnu Kahb ne ko yow julli looy jàng? Mu ne ko danaa jàng fatiha ummul quraan. Mu ne ko maa ngi waat ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, yàlla wàcciwul ci tawreet, wàcciwul ci injiil, wàccewul ci sabuur, wàccewul ci alquran lu mel ne fatihatul kitab, wa innaha sab'ul mathani wal quraanil azim. Kon mi ngi noonu. Jël nañ ci Ubay ibnu Kahb radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàng fatihatul kitab daa mel ne jàng nga tawreet, injiil, sabuur, furxaan ak suxufu Idrisa ak suxufu Ibrahim alayhim salaam juróom-ñaari yoon. Te it xaraf ku ci ne am nga ci daraja ca àjjana, daraja ju ne diggante asamaan ak suuf. Lii boo demee ci Iqnaul Xadim danga ko fekk mu jële ko ci naatul bidayaat wa tawsifun niayaat. Kon fatihatul kitaab mi ngi noonu, mooy ummul quran, mooy saar wi gën a màgg ci alquran. Ba tey wax nañ ne Ubay ibnu Kahb bi ne dama doon julli, yonante bi wooma sallallahu alayhi wa sallam, wuyuma ko, ma julli ba noppi ñëw wuyu si ko. Mu ne ma xanaa bi ma lay woo déggoo ma? Ma ne ko waa xakay dégg naa de, waaye dama doon julli. Mu ne xanaa déggoo li yàlla wax, istajibu lillahi wa li rasuli isa daakum. Daal ne ko ndax duma la xamal a'zamu suratin fil qur'aan yi, saar bi gën a màgg ci alxuraan, ndax duma la ko xamal? Mu ne ko axakay. Ndax duma la ko xamal lu njëkk may génn jàkka ji? Mu ne ko axakay. Daal di jàpp ci loxoom. Bañ demee bay bëgg a génn, ma ne ko yow yonent bi yàlla bi, am na loo ma waxoon de. Daal ne ko yonent bi ne ko saar bi gën a màgg ci alxuraan mooy alhamdulillahi rabbil alamin, hiya sab'ul mathani wal quraanil azim.
Kon gis nga ci wirdul maxuus, fatihatul kitaab ñëw na ci 20 yoon. Kon li ma la waxoon sànq rek, wirdul maxuus moom li ko composé alxuraan ji wow koŋ ak ñaan yu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ay ahadis yu wér rot ci. Te xam nga ne fatihatul kitaab bari na ay ngëneel, am na solo ndax ponk la ci ponk julli, ndax julli du wér lu dul dañoo jàng fatihatul kitaab. Am na xadis boo xam ni Buxaari nett na ko, Muslim nett na ko, mooy xadisun muttafaqun alayhi. Yonent bi ne laa salaata liman lam yaqrax bi fatihatul kitaab, ku jàngul fatihatul kitaab amoo julli. Loolu mooy li nga xamee ne mooy mashabu Malik ak Shafii ak jumhurul ulamaa min as-sahabati wa tabiina fa man baadahum. Bokk na ci fatihatul kitaab bii ñëw ci wirdul maxuus, mooy afdalu suuratin fi lquran, mooy saar wi gën a màgg ci alquran. Yàlla wàccewul lu mel ne moom ci Tawreet, du ci Injiil, du ci Sabuur, du ci alquran. Xadis bii da nga ko fekk ci Saxiixu Tirmisi, muy xadis bu wér. Doy na ci fatihatul kitaab bi ñëw ci wir maxuus ne moom mooy sabxul mathani bi tax sunu borom naan wala xad aataynaaka sabxan min al mathani wal qur'ani al azim. Kon mi ngi noonu, saar wu am solo la woo xam ni mboolem maxna alxuraan yépp, misaasu alxuraan yépp dafa daje ci biir fatihatul kitaab. Te moom nag dafa boole tawasul ci Yàlla, ci di ko sant, di ko tagg, di ko màggal, ak di tawasul ci Yàlla ci ubur itam ak wétal ko, ba noppi nag soog a ñaan soxla yi gën a am solo, te mooy alhidaaya. Te kat li muy gàtt-gàtt moom fatihatul kitaab dafa ëmb mboolem xeetu tawxid yépp yi nga xam ne ñett lañ: tawxidul rububiya, tawxidul uluhiya, tawxidul asma wa sifaati. Yi yépp mi ngi ci biir fatihatul kitaab, te day saafara ragg xol yi, di saafara raggi jëmm yi. Yooyu yépp fatihatul kitaab da koy faj. Kon xanaa sax dégg ngeen la yente waxoon ñenn ci saxaaba yi naan ko uma adraka annaha ruqya, mooy ñi doon tukki ci saxaaba yi romb fenn bëgg ñu gane leen, ñu bañ leen a ganale, far kilifa gàdd googu ñañ doon sàkku ci ñoom ñu ganale leen, jiit fett leen wala jaan matt ji. Ñu ñëw ci ñoom laaj ndax amul ku mën a lugg. Am saxaaba bu ñëw jàng faatihatul kitaab, dangar ja wàcc. Ñu ne ah, ñu jox leen nag weexal. Ñu ne ah, weexal gi de xamuñu ba xam ndax dagan nañu wala daganuñu, waaye nañ ko denc ba dem ci yonte bi. Bañ àggee yonte bi wax ko yonte bi ne lu leen xamal ne ak mocco la, na ngeen ma jox sama wàll. Kon gis nga faatihatul kitaab mi ngi ci al wirdul maxuus, ñëw na ci 20 yoon yoo koy jàng. Loolu lu am solo la. Te it mboolem maani yi, mboolem maanaa, mboolem message u téere yi ñu wàcc yépp, muy 104 téere, lépp mi ngi ci biir fatihatul kitaab. Ñaan yi am yi gën a am njariñ mi ngi ci fatihatul kitaab. Fatihatul kitaab mooy saar yi nga xam ne mooy caabi bépp yiw, mooy caabu bépp texe addina ak alaxira, mooy sifaawu taam, mooy addawaawu naafi, mooy ar ruqyatu tamma, mooy miftaaxul xinaa wal falaa, caabi koom ak noflaay. Moom fatihatul kitaab moo tax yent naan ko naan wa ma adraka annaha ruqya. Kon fatihatul kitaab mi ngi doonu ñëw na ci wirdul maxuus 20 yoon yooyu def suba, 20 yoon yooyu def ngoon, su fekkee ne yaa ngi jël kaamil bi wala akmal bi. Kon wirdul maxuus bu ñu ko xoolee dañuy gis ne Sëriñ Tuubaa yonante bi moo ko jox, jële ko ci boromam, boromam jox ko Sëriñ Tuubaa, jaarale ko ci yonante bi, muy ay aaye alquran, saari alquran ak ay ñaan yu wér yu jugee ci yonante bi, ay ahadis yu wér rocca, lépp nag doon njariñ ak lu lay aar Ci saytaane, lu lay aar ci lépp luy lore, lu lay aar ci lépp luy lore, moo xam nit la, moo xam jinne la, moo xam ndegment la, moo xam bépp ay bépp mbindeef. Kon mbokk yi, wirdul maaxuus mi ngi noonu. Bu dee akmal bi, 20 fatiha ñëw na ci suba ak ngoon ca fatihatul kitaab, mooy saar wi gën a màgg, saar wi nga xamee ne kuy julli te jàng ko sa julli du mat, sa julli du baax. Saar wi nga xam ne yonent bi nee na day saafara lépp ba mu des faatu. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii ak yéen ba beneen jotaay, ñu ñëw ak yéen ci leneen ci wirdul maxuus, wirdu barkeel wu tedd wii nga xam ne ku koy jëfandikoo sa aju ci Sëñ Tuubaa wér na, ku koy jëfandikoo da nga am texe àddina ak alaxira, ku koy jëfandikoo Yàlla dana la musal ci saytaane, ku koy jëfandikoo da nga nekk dëgg dëgg julli piir, dëgg dëgg croyant piir, dëgg dëgg muhsin piir, ba noppi am texe àddina, am texe alaxira, ba noppi bokk nag ci ñi aju ci Sëñ Tuubaa te aju ko wér. Te Sëñ Tuubaa ne digal naa képp ko aju ci man, góor ak jigéen, mag ak ndaw, digal naa leen ñuy jëfandikoo wirdul maxuus. Kon Yàlla nañ Yàlla boole ñu bokk ci ñuy jëfe ndigalu Sëñ Tuubaa jooju nga xam ne bàyyiwu ci kenn, settiwu ci kenn, képp ko aju ci moom, góor ak jigéen, mag ak ndaw, jox na la ndigal nga di ko jëfandikoo. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.